Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di baal àq, di leen baalu àq, di leen ndokkeel it ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy weeru koor, te bokk ci lenn ci ponki lislaam yi, ndax ponki lislaam yi juróom la. Ginnaaw ñaari seede yi, julli, natt asaka, woor, aj màkk. Kon loolu dañuy ci dégg ne kon borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal ci jullit ñépp, wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Koor nag nekk weer woo xam ne nii mooy weeru bi nga xamee ne ci la alquran wàcc, nga xam ni saa yu delsee rek, bu weer wi ñëwee, dañuy nekk ci anniversaire u alquran, ndax borom bi moo wax ni: sahru ramadan allazi unsila fihi alquran. Weer koor kat ci lañ wàcce alquran, kon moom mooy anniversaire u alquran. Moo tax da ngay yëg ne bu weeru koor ñëwee, da ngay yëg ni alquran di dunde ci mbooleem gox yépp yi nga xam ne ni ñoo nekk ci àddina bi, ci barab yi, ci jàkka yi, ci jumaa yi, ci kër yi, ci daara ji. Ndaxte weeru koor bu ñëwaan, Jibril day ñëw di nafaranteeg yonent bi alquran, ndax lu mu nekk anniversaire am. Weeru koor di weeru ngëneel boo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni képp ku ko woor ngir gëm ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal la say bàkkaar yi jiitu woon. Waaye ku boole woor ko ak dundal ko, maanaam di def xiyaamu layli, guddi gi ngay taxaw di naafila, moom it dees na la jéggal say bàkkaar. Looloo tax nag mu nekk weer wu màgg boo xam ne nii képp koo xam ne lu toll ni sarra mi ngi ci yow ci ngëm Yàlla, da nga yëg ni weeru koor bu ñëwee dana am ak dund goo xam ne nii da nga yëg ni sa xol mi ngi koy dundaat ci bëgg Yàlla, ci bëgg yonent bi, ci bëgg alquran, waaye ci ak rafetal jëme ci borom bi subhaanahu wa taala, waaye ak rafetal sa digganteeg nit ñi. Loolu nag moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen ci weer wi, ñu tudde waxtaan wi ci suba gi yóbbalu koor, fas yéene di leen ko gunge ci weeru koor wi, ñuy xamle lan mooy koor ak li ci aju lépp. Koor nag buñ ko waxee ci arab mooy nga bàyyi dara loo jàppoon, bàyyi ko. Bu fekkee ci sariya nag mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan ak mbooleem li nga xamee ni mën na laa dogloo, nga bàyyi loolu ba noppi. Bàyyi lekk ga ak naan ga nag danga ciy ànd aku yéeneeg jaamu Yàlla. Min tuluuhil fajri as-saadixi ila xurubi samsi, bu fajar ci fenkee ba kero jant bi so, loolu lépp danga ci bàyyi lekk, bàyyi ci naan ak lépp loo xam ne ni mën naa yàq sa koor. Waaye ànd ak loolu nag danga ci yéene ak jaamu Yàlla. Koor nag ñaari ponk rek la am, mooy yéene bi ak lépp loo xam ne nii day yàq sa koor, loolu nga bàyyi ko. Lépp lay yàq sa koor, loolu nga bàyyi ko. Alxuraan day wax ni: faalaana baasiruhunna wabtaxu ma kataballaahu lakum wa kulu wasrabu xatta yatabayana lakum alxaytu labyadu min alxayti laswadi min alfajri Suma atimu siyaama ila layli. Li Yàlla daganal ci yéen muy lekk ak naan, bu guddi gi jotee man ngeen koo def ak di booloog seen soxna ba keroog fajar si di fenk. Waaye fajar si fenkee na ngeen bàyyi loolu ba keroog guddi gi di jotaat. Kon loolu dañ ciy déggee ne kon lu tàmbalee ci min tuluuhil fajri ila xurubi samsi, mboolem lekk ak naan ak lépp luy dogloo danga ko war a bàyyi. Beneen ponk ba mooy nga yéene ne ñàkk a lekk gi ak ñàkk a naan gii nga xam ne borom bi da koo daganaloon ci yow, tey nag mu terale ko bàyyi gi nga koy bàyyi, nga yéene ko ne loolu ak jaamu Yàlla nga koy def. Waaye fekkee dangaa gis ñépp bàyyi lekk bàyyi naan, nga ne naa ko bàyyi te yéene woo ci ak jaamu Yàlla, kon boobaa loolu du mën a wér. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni innamal ahmaalu bi niyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa, maanaam jëf yépp mi ngi ci yéene, te kenn ku ne li mu yéene rek loolu ngay daal di am. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ne kon bokk na ci ay ponkam mooy bàyyi lekk bàyyi naan, waaye bokk na ci yéene bi. Koor nag farata la, ndax borom bi moo wax ni farataal naa ci yéen koor kam ni ma ko farataale ci yéen kam ni nga xamee ni ñoo leen njëkkoon, ñoo leen jiitu woon ci yeneen xeet yi. Ay hal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Maanaam woor weeru koor loolu farata la, borom bi moo ko farataal. Te dafa, ni ma ko waxee woon, dafa bokk ci ponki lislaam yi. Buniyal islaamu ala xamsi: sahaadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai sakaati wa sawmi ramadan wa hajji baytillahi al haram man istataaha ilayhi sabila. Yonent bi nee na lislaam dañ koo taxawal ci juróomi ponk. Bokk na ci nga seede ne Yàlla benn buur la, seede ne Muhammad ab yonenteem la, waaye taxawal julli ak joxe asaka ak woor weeru koor. Nga xam ni woor weeru koor moo taxaw taxawaayu ñeenteel bi, ba ca topp mooy aj. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax ne kon loolu mooy koor. Bu ko defee nag weeru koor weeru ngëneel la, weeru jàngal Qur'aan la, weeru soppante la, weeru joxe la, weeru naafile la, weeru maslaa la. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool, waaye mbooleem saxaaba yet ñoom ñëpp fonkoon nañ ko, waaye mbooleem sëriñ su baax si fonkoon nañ ko. Su ko defee kon tey lii lañ leen indiloon, bu beneen yoonee ñu ñëwaat rek ci beneen bi nga xam ne moom lañ leen tudde seen yóbbalu koor. Ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.